Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, sëriñ bi li muy leerlu nee na jullig ajjuma boo ñëwee fekk imaam toog di taaya, nga ànd ak moom, bu imaam sëlmalee nooy def? Ni ngay def mooy da ngay julli ñeenti rakk muy tisbaar. Maanaam yow moom ajjuma mënatoo koo julli, ajjuma mënatoo koo julli. Doon naa ko nettali jamono jële rek. Ajjuma ji mujj ci koor gi, su ma juumul moom la, wala boog ajjuma ji njëkk ci kore gi, naa daal benn la ci doon. Yàlla dogal ba ñuy julli ajjuma, am góor gu xaw a mage tuuti ànd ak ab xale wala toll ci 20 at ak nangam wala 25 wala jàpp 30, diggante yooyu. Ñoom bañ ñëwee nii la fekk dañoo fekk ñuy taaya, nga ne maa ngi leen di gis. Bañ sëlmalee, ñoom dañoo daal di julli ñaari rakk, ñoom ñaari rakk mel na dañuy julli ajjuma. Xam nga loolu mënta nekk, waaye Yàlla dogal na ma wax leen ko, ma leeral leen ko ne leen nag bu ajjuma moom boo ñëwee fekkoo ci julli gi dara, nga xam ne daal rakk bu mujj ba bi nga ñëwee moom fekk na lu gàtt gàtt, fekk nga ñu rukkoo ba siggi ci rakk bu mujj ba, wala nga ñëw fekk ñuy taaya, wala nga ñëw fekk ñu sëlmal, kooku mënatoo julli ñaar rakk. Kooku faawu tisbaar ngay julli, ndax ajjuma faawu mbooloo rek nga mën a àndal def ko. Ajjuma mënoo ko julli yow dong, ndax bu doon loolu kon kenn du ñëw ci jumaa ji, ku nekk da ngay toog sa kër. Kon ajjuma ji moom bu la rawee nga xam ne amoo ca dara, amoo ca dara nag mooy rakk bu mujj ba fekke woo sax rukkoo ba, mooy amoo ca dara. Kooku boo ñëwee ànd ak imaam muy taaya, wala nga ànd ak imaam mu dem sujjooti si gisu, bu sëlmalee da ngay jóg taxaw fas yéenee julli tisbaar. Doo li xaamaan nag, da ngay jóg rek indi ñeenti rakk comme ni nga war a jullee tisbaar rek, noonu rek nga koy defee. Bu fekkee nag fekk nga rakka bu mujj ba, comme li mbokk mi laajaat, kooku moom da ngay ànd ak imaam, bu sëlmalee nga jóg fay benn rakka, ma ngay jóg jàng faatiha ca kaw, jàng aw saar ca kaw rek, rukkoo siggi rukkoo, boo noppee taayi sëlmal. Ndax lan? Fekk nga benn rakka ba moo tax. Julli boo ci amee benn rakka rek mooy am nga julli ga. Boo noppee buñ la rawee da ngay fay rek. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi te ko mbokk mi leerlu ne naafila tamit bu fekkee da nga ànd ak imaam rakk bu mujj ba nooy def? Ba tey mooy ni ma la wax ci li ma la wax ci ajjuma rek. Waaw, naafila boo ànd ak imaam ca, ndax naafila imaam day def ñaar rakk sëlmal, ñaar rakk sëlmal ci naafilay koor yi ñaare. Naafila gu mën a doon ñaar rakk, ñaar rakk sëlmal lañ ci taamu. Kon nag bu fekkee imaam daa julli rakk bu njëkk ba fekkee woo ko, ba muy julli ñaareel bi nga ñëw kàbbar ànd ak moom, kon imaam benn rakk lay julli daal di sëlmal, ndax moom da koy booleeg bu njëkk ba muy ñaar, yow nag benn ngay doog a am. Kon imaam bu sëlmalee buy sëlmal de, bul sëlmal de. Ñu bari nag xamuñu ko. Ñu bari bu ñu demee ci jàkka yi di naafila ci weeru koor, ñoom dañu defe ne rek imaam heure bu sëlmalee war ngaa sëlmal. Kon imaam bu sëlmalee fekk yow rakk bu mujj bi doon nga fekk, bul sëlmal, da ngaa war a jóg taxaw andiwaat benn rakk. Loo ca jàng nag baax na, bu la neexee jàng faatiha képp mottali ko sëlmal, bu la neexee jàng faatiha ak saar sëlmal, doog a dem ànd ak imaam. Wallahu aalam. Bu dee rakk bi ci te laaj bi ci tegu mbokk mi leerlu ndax manees naa tiim ci neige. Waaw, bu dee dëkk boo xam ne neige day wàcc, mën nga caa tiim, mën nga caa tiim comme ni ngay tiimee ci suuf rek, ni ngay tiimee ci suuf. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne ba muy julli gee la fàttaliku ne julliwul tisbaar, ba muy julli gee la fàttaliku ne julliwul tisbaar. Waaw, bu fekkee ne soreegu ca, waaw, bu fekkee ne soreegul ca geega, waaw, daa war a dagg julli gi, mooy nga xam ne amu ci lu mat ab rakka, daa war a dagg gee gi daa di fay tisbaar, bu noppee doog a julli, doog a liqaamaat, doog a julli gee, doog a julli gee. Mbokk mi nag daa mel ne moom li mu wax dafa ne dafa continuer gee ga ba mu noppee def safa witar doo ko fay tisbaar ja, su ma juumut loolu la wax, wala boog dafa continuer gee ga ba mu noppee fay tisbaar doo ko julli safa witar. Bu mu ci mën a doon rek, incha allah julli ga baax na, wér na. Waaye li ma njëkk a wax nag moom moo nekkoon yoon wax, li ma njëkkoon wax moo nekk yoon, ndax ñaari julli yoo xam ne benn moo jiitu la gën rek, même bu fekkee ne du al mustarikatayn al xaadiratayn al mustarika, même bu fekkut loolu la sax du tee tegale ga rek moom moo gën, moom lañ santaane. Kon daal bu fekkee ne da ngay julli gee, da ngaa kàbbar rek sa xel dem ci ne julli wu ma tisbaar, daggal julli gi julli tisbaar. Bu fekkee da ngaa am benn rakka sa xel doog ci dem, mottalil ñaari rakka nga def ko naafila, taaye sëlmal, jàppe ko naafila, dem julli tisbaar, boo noppee doog a ñëw julli gee. Bu fekkee nag daa fekk gee ga daanaka àgg, kon incha allah da ngay fay tisbaar rek, waaye gee moom baax na. Kon bu dee da ngaa àggale gee gi ba nga noppee doo ko fay tisbaar, incha allah loola ba tey julli ga baax na. Waaye taamu woon nañ bu fekkee julli goo safa witar, taamu woon nañ nga baamuwaat gee gi ci waxtoom. Kon daal ci gàttal, bu dee ci gàttal ngir bëgg tontu li gën a leer ci yow, mooy loolu nga xas ba def daal jàppal ne baax na, waaye beneen yoon nag incha allah nga bàyyi xel nii ma ko leeral rek. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, sëriñ bi leerlu nee na lan la mazhabu imam Malik jàngale ci Ñaareelu sëlmal ni ki imaam buy jiite nga ne bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ne tekk, mu doog wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga ne ñaari yoon la koy wax ñu doog a sëlmal. Waaw, bu dee ci ngirum Maalik moom benn sëlmal bi rek moom la ñuy jàpp. Ñoom xamuñu sëlmal ñaari sëlmal ci imaam. Bu dee maamu bi nag moom mën nañoo delloo sëlmal imaam, mën nañoo delloo sëlmal ki leen féete ci wàllu càmmoñ, incha allah. Waaye daal bu dee yenn ngir yi li ñuy def nga dañuy sëlmal ñaari yoon, bu dee ngiru Maalik benn sëlmal la imaam di sëlmal rek mu jeex. Teewul nag bu sëlmal la ñaari sëlmal wala nga ànd ak imaam buy sëlmal ñaari sëlmal, ayut nga def ni ñëpp rek. Bu sëlmalee benn yoon nga xam ne day sëlmalaat, neel tekk rek, bàyyi ko ba mu sëlmalaat nga doog a ànd ak mbooloo mi, loolu ayut dara néew ci, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege sëriñ bi leerlu ndax nit ki sañ naa umra fekk moom musta aji màkk. Ah waaw, loolu moom sañ na ko. Nit ki sañ naa dem, sañ naa umra fekk musta aji màkk. Bal xeeti aj màkka yi sax am na ci aj goo xam ne da ngay umra ba noppi doo ko aj. Da ngay umra ba noppi, nga da ngay ñëw daa def sa umra ba noppi daa di yeeweku ba noppi doo ko. Lu mel ne kii def tamattu nga xam ne day dem màkka daa di umra ba noppi daa doo ko toog xaar, summeeku daa toog dem toog xaar. Saa yi dem ba aj jot nit ñi di aj mu doog a ànd ak ñoom daa di aj. Kon nit ki mën naa umra fekk du aj mag, ndax umra tuyaaba ju rëy moo ca nekk. Yonent bi salaa salaam nee na diggante ñaari umra, maanaam boo umra ba meneen at ñëw nga umra waat, diggante ñaari umra yi li fi nekk lu ci nekk ci bàkkaar rek suñu borom dana la ko jéggal incha allah, wallahu aalam. Bu dee laaju mbokk mi nee na lan mooy atteeb koo xam ne am njàppam day toj rek, nga ne heure bu jàppee mu toj, mën na julli mu toj, kooko jéggal nañ ko ko, loola tojatul am njàppam. Loola tojatul am njàppam. Boo déggee ñu la boo jàppoo boo tuuree ndox njàpp ma toj na, wala boo génnee ngelaw toj na, wala boo demee wanag toj na, loolu mooy koo xam ne da koo def ci anamuk wér, nga ne wér na dara jotu ko, mu génne ngelaw wala mu tuur ndox wala yu mel noonu. Amaa koo xam ne dafa feebar nga xam ne njàpp mi day toj ko tojaat, nga xam ne lii xam nañ ne jaarul yoon, kooku dañ ko koy jéggal. Kon même bu fekkee day tuur ndox ci tubayam, loola tojul njàppam. Même bu fekkee day bu dee masiw lay génne, nga xam ne fu mu toll da koy génne, loolu tojut am njàppam. Fekkee day def fu mu toll di génne ngelaw, loolu tojutut am njàppam. Tojut. Kon heure bu julli jotee du tee mën naa julli. Teewul nag taamu nañu rek bu ko manee julli gu jot mu di ko jàppal rek. Waaye bu xasee ba jàpp ba noppi nag, donte jàpp ma day toj, ngelaw di génn ci moom wala muy julli ngelaw di génn, loolu mënta yàqate am jàppam. Wallahu aalam.